Mbokk ñu leen nuyu baax, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci 4appuis. Tey ñi ngi dalal Sëriñ Basmala, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy xam-xam. Ginnaaw bañ ko nuyoo, bàyyi ko mu nuyu ñu si ñu commencé waxtaan bi. Sëriñ Basmala, maa ngi lay ziar.
Auzu billah, bismillah, inna baxdal xasbala wa baxdal basmala wantur alayna barakatil basmala. Ñu ngi leen delloo ziar bu baax a baax.
Sëriñ Basmala, lan mooy Sëriñ Basmala? Tey boo doon wax ñi nga xam ne ñooy seetaan, lan mooy basmala, lan mooy lan, loo leen di wax?
Waaw, basmala moom daa doon mbir moo xam ni lépp a ngi ci, mën naa faj aajo ju ne, ndax basmala dañ ciy faj lépp. Waaw, dañ ciy faj aajo yëpp. Aajo boo am rek mën nañ koo faj ci basmala, ci kurus. Ndax nag ñun moom suñu liggéey li ci ëpp ci kurus la. Waaw, lépp ci kurus lañ koy liggéeyee. Di la jox ngay kii sax du bëri, di la jox ngay sango wala dara, ñun lépp ci kurus. Fi ñu toog lañ koy toog faj ko ci kurus. Waaw.
Seet ki nga xam ne bëgg nga seetal ko, ci lan nga koy seetalee?
Waaw, ñun seet dañ koy def ci kurus. Waaw, seet moom dañ koy def ci kurus, dañuy listixaar, waaye seet ci kurus lañ li ñu ëpp lu ñuy def. Waaw, nga wax ñu ñu wax la lépp say mbir. Moom seet moom, Yàlla sama borom may nañ ci lu bëree bëri, ndax suñ la seetalee sax da ngay jàpp ni ñoo dëkk, ndax dinañ la wax la loo mësul dégg.
Te ki nga xam ne bëgg nga seetal ko, ci lan ngay soxla pour xam ko ci moom, pour mën koo seetal?
Waaw, seet moom dañuy soxla sa at yi nga am ak kii bi nga juddu, at mi nga juddu, ak sa tur ak sa tur waajur wu jigéen. Loolu moom lu tax ñu koy laaj pour mën a gën a mën a kii rawaan bi moo tax ñu koy laaj. Waaw, loolu la ñuy soxla ak sa tenq loxo. Waaw.
Ci listixaar da nga koy faral di da nga see faral di yëngu wala ci listixaar?
Waaw, dañuy faral di yëngu ci listixaar. Waaw, listixaar dañ ciy faral di yëngu, waaye listixaar nag mbir mu ñu jaral dëgg moo tax ñu koy def. Ñun suñu listixaar dafa yombul. Suñu listixaar 2 jours lañ koy def. Duñ def, duñu listixaar benn fan, 2 jours la ñu listixaar.
Ci 2 jours. Léegi lan mooy waral nit ki nga xamante ni kii day soxla nga listixaar ko, kii day soxla nga seetal ko li nga xam ne mooy kurus?
Waaw, loolu nag moom ci mooy ça dépend ci nit ki nga ñi nga xam day ñëw wax ñu ay mbiram. Waaw, nit ki moom ni ko mbiram jaralee rek, noonu ñu ko waxee rek, ñu xool lan moo ci sa aajo. Ndax nit ki moom soo ñëwee mi ngi mel ni ku ñëw ci hôpital rek, suñ la consulter dañuy wan xool ba xam lan fan lañ la war a faje daal. Comme noonu la rek.
Sëñ bi ko day wéyal waxtaan bi rek, dem ci li nga xam ne mooy wàllu kaaraange. Kaaraange, ki nga xam ne dafa soxla kaaraange, surtout ci jamono juñ toll nii, mu nekk jamono boo xamante ne nga toog dafa tombé ak élection. Tey bu ci bëggoon kaaraange pour mucc ci li ci balaa yi nga xam ne mu ngi wàcc ci dëkk bi, est-ce que tey kooku bu la seetsi woon am nga ci saafara?
Waaw, ñun de moom mën nañ laa jox kaaraange goo xam du looy sangoo, du looy takk. Lu ñuy def ci yow la rek, ndax secret dëgg moom du bëri. Du lu ñuy kii nii, lu ñuy toog fi ñuy toog rek defal la ko ci kurus gi. Waaw, te suñ la xasee ba aar la moom, waaw, lu dul sama borom du man ci yow dara.
Kon lu muy sangoolee doon wala ndomba gu muy takk la?
Mën nañ laa defal loolu, waaye mën nañ laa defal, am na ñoo xam ne bëgguñu takk, bëgguñu sangu. Soo ñëwee rek li ñuy def ci yow la lañ koy def ci kurus. Ci kurus lañ koy def. Waaw, dañuy am waxtu yoo xam ni dañuy am lu ñuy jëflante ak yow, loo xam ne moom suñu yëfi bopp la. Bis bu ñu koy liggéey nag dañuy am nuñ luy tegtal ñu la jox pour nga def ko. Suñ ko liggéeyee ba pare di nga di yow sa jëmm ji dina wër, dina liggéey la ne lu wér. Waaw, loo xam ni di nga xam ni yow mii belee na dañ la daal, belee na nañ. Waaw, ndax mbirum ay sangu yi daa bëri, te daanaka da ngay sangu ba sonn te doo gis dara. Te am ñoo xam ne seen mbir nekkul ci sangu, seen mbir ci kurus la nekk. Te tur Yàlla dafa mën na lépp. Te am na noo xam ne suñ ko kiyee ba téye ko sa rawxaan ba liggéey tur Yàlla, kenn mënut a fekk fexe ba sa aajo du faju. Waaw, incha Allah.
Ku bëgg a tukki nag?
Waaw, ku bëgg a tukki moom liñ lay def, liñ lay defal. Waaw, mooy kuy lijjanti kayit rek bu mën di doon. Waaw, liñ Waaw, mu bëgg a dem.
Moo xam mu bëgg a ñibbisi wala mu bëgg a dem.
Waaw, liñ lay defal moom ñu ngi koy defal ci 2 heures de temps. Waaw, dafa am soo ñu woowee dafa am tegtal lu ñu lay wax rek, su ko defee ñu téyel la kurus. Suñ ko defee ba pare. Waaw, sooy kiyee moom incha Allah rabbi looy lijjanti day sotti ci wàllu kayit. Waaw.
Dina jot ay kayitam.
Waaw, dina jot ay kayitam lu mu mën di doon.
Est-ce que am nga app boo ci joxe pour que ki nga xam ne dafay toog di xaar kayit yi?
Waaw, 2 heures de temps la ñuy liggéey, li ñuy liggéey. Sooy déposé moom suñ doon maye benn sax la lañ koy may. Waaw.
Te ci 2 heures temps nga koy def?
Ci 2 heures de temps laa koy liggéey, waaw.
Sëñ bi, loolu la doy na waar te gaaw na tamit.
Yéeme na.
Kon yéen ñi nga xam ne yéenay topp 4appuis, képp ku nga xam ne dafa am problème mu kayit wala mu déposé woon ay kayit lu yàgg, toog di xaar ba léegi Yàlla dugalut mu sotti, jokkoo ci ak sëñ Basmala, incha Allah Yàlla na ci indi saafara comme ni mu ko waxee. Sëñ bi, wàllum rab nag?
Waaw, wàllum rab nag moo ëpp. Wàllum rab moom liñ ciy liggéey moom bëri nañ ci résultat. Ku ñu xam-xam ni wàllum rab moom liggéeyal nañ ci nu ne. Rab moom soo ñëwee dañ koy dindi ci yow moom ba mu set wicc. Waaw, képp ko am rab moom suñ jëflanteeg yow, suñ jàkkaarloo ak yow sax dañuy xam ne dañoo am rab. Rab boobu nag dañ koy dindi ba mu set ci yow wicc. Waaw, ndax rab moo yàq lu bari. Ñu bari wàllum rab la, rab day yàq lu bëree bëree bëri.
Waaye ku ko am daal bu jokkoo ak yow moom di nga ko dindi ba mu set ci moom.
Dinañ ko dindi ba mu set wicc. Waaw, ñu si bëri moom su la neexee sax jërul ngay ñëw, fi nga toog la ñuy jëflanteeg yow, nga yëg li ñuy jëflanteeg yow, ndax ñun dañu jëflanteeg yow loo xam ne doo ko yëg. Suñ la waxee tegtal yi nga fonk tegtal yi, fi nga toog la ñuy jëflanteeg yow, li ñuy jëflanteeg am na ñoo xam ne nag da ngay woo appel vidéo ñu jëflanteeg yow, jox la tegtal yi nga def li ngay def. Waaw.
Te ya gàllankoor la ma daan def ci nit.
Rab bëri na, rab day téye ngóora, day yàq. Waaw, ci nit ki. Da ngay am da ngay bëri la lool, dootoo amati dara. Mën nga di xëy di am 1 million, xëy doo amati dërëm, lépp rab da koy def.
Lépp sëy.
Waaw, rab day téye lu bëree bëri, day yàq mbir yu bëri, day tas kër. Da ngay liggéey ba liggéey bi lépp di am ay jafe-jafe, loolu lépp rab da koy def.
Mais daal bu ci jokkoo ak yow ci diir bu néew nga dindi ko.
Waaw, ñu dindi ko, waaw.
Loolu am na solo. Wàllum li wax nga ko léegi sa ay biir wax. Ne rab day dina def ci nit ki mu néew kàttan. Est-ce que tey ki nga xam ne dafa am problème néew kàttan tamit mën nga ci dara?
Waaw, bëri nañ ci liñ ci liggéey. Néew kàttan moom liñ ci wax rek bëri na liñ ciy liggéey, ndax léegi garab yi daa bëri ba ku jug ñu jox la garab ay sunguf ak ay kii.
Waaw.
Ñun nag dañ ci am leneen boo xam ne moom tur Yàlla lañ koy liggéey. Waaw, du aajo ngay ñëw, du aajo dara. Am nañ ci nag bideel boo xam ne tamit dañ la koy jox nga naan ko. Waaw, moom benn yoon nga koy naan. Waaw, soo ko naanee wér. Rab moom liñ ciy liggéey li ci gën a yàgg moom, li ci gën a yàgg 3 heures de temps lañ koy faj, li ci gën a yàgg.
3 heures de temps.
Waaw.
Mu dañ mu set.
Waaw, fekk amoo 70 at. Waaw, dañ koy faj. Ku ëppal 70 at jëm kaw nag moom boobu moom mënuñu ci dara. Waaw, waaye ku ko manqué nag moom loo ci mën def dañ koy dindi ci lu gaaw gaaw.
Ba mu tàggoog nit ki.
Ba mu tàggoog nit ki, waaw.
Waaw, loolu am na solo. Tey ki nga xamante ni dafa nekk ci bërëb liggéeykaay, bëgg maanaam fi nga xamante ne fay liggéey ñu gën ko jox cër foofu, mu gën fa am ak yëkkatiku, est-ce que kooku tey bu ngeen jokkoo woon tamit am nga ci loo ko mën a defal ci loolu?
Waaw, am na lu ñu koy jox loo xam ni ci carte mariage lañ koy def. Waaw, muy nekk ci moom. Moom fu mu nekk moo fay féete. Carte mariage am na yuñ Waaw, yuñ ciy tànn.
Carte mariage.
Yoo xam ni moom yaakaar naa mooy sut ci carte yi. Suñ ko tànnee ba def ko, moo xam sa kalpe nga koy def, moo xam ci fenn ci yow daal.
Mais na nekk ak yow rek.
Na nekk ak yow rek, waaw. Fu mu mën di nekk moom yaa fay féete kaw. Waaw, kenn mënu laa féete kaw moom, incha allahu rabbi.
Incha allah. Macha allah. Yaakaar naa sëñ bi sama loolu am na solo. Waaye fi mu bëgg ñu jeexalee waxtaan bi rek mooy wax nañ ko léegi wàllum kaaraange bi wax nañ ko, mais ki nga xamante ni tey dafa bëgg mucc si cat, ci bët yeeg si waay si ak ci làmmiñ ak yëpp, est-ce que kooku tey boo jokkoo woon am nga loo ko mën a dénk loo xam ne bu ko defee maanaam Yàlla dina ko ci musal?
Waaw, cat moom moo ëpp ci nit ñi. Xam nga nit ñi dañuy ñaan ubbeeku rek, di ñaan kaaraanga, waaye cat moom soo xasee dañ ci yow, mën ngaa bañ a ñaanati ubbeeku, mën ngaa bañ a ñaanati kaaraange. Ndax cat moom bokk na ci li téye nit ki. Cat moom li yeneen bi doon wax rek, sama xeet bi suñ dee 170 yëpp cata leen rey. Cat nag moom ñun liñ koy dindee ci 30 minutes lañ koy dindi. Suñ téyee kurus gi, waaw, ci 30 minutes. Waaye nag day fekk guddi gi xaaj. Guddi gu xaaj lañ koy mën a dindee. Fekk guddi gi su xaajee, ñu am tegtal yuñ la wax. Soo ko defee ñu toog fi ñu toog dindi ko. Waaw.
Ci guddi gu koy liggéey daal.
Waaw, ci liggéey, waaye diiru 3 at nag lay diire moom.
Lu waral
Diirub 3 at lay diire, lim bi diirub 3 at la.
Ci 3 at yëpp doo gis dara, du la mënal dara.
Jërul ngay defete affaire cat. Waaw.
Lu waral nga tàmb ci guddi gi?
Waaw, li ñuy liggéey, tur Yàlla bi ñuy liggéey guddi gi foofu la mën a jàpp. Guddi gi la jàpp, rawaxaan yi guddi gi la mën a kii. Mooy ñëw dindi ko ci yow ba mu set wicc. Waaw.
Macha allah, am na solo. Sëñ bi, loo bëggoon a jokk ci waxtaan bi te loo xam ne faruñ te waxtaanee wuñ ko sànq?
Waaw, man nag li ma ci bëgg a yokk tuuti mooy ni réew mi demee. Ndax réew mi dañoo toll foo xam ni dafa am ñoo xam ne fuñ neex far, am ñoo xam ne am nañ droit far, am ñoo xam ne amuñu droit far. Looloo ma xaw a métti tuuti ci réew mi, ndax ñii ku faral feneen rek ñu saaga la wala ñu wax la loolu naqari. Day dem ba yow ki nga faral sax da lay mujj demee neneen daal. Ñoom ñi ànd ak Sonko dañu am droit ànd ak Sonko, te amuñu droit keneen ànd ak keneen. Waaw, loolu nag waaw, ku nekk am nga droit far fa la neex.
Te ku nekk am na droit far fu
Xëy na nag Dëgg la, man mii sax Macky Sall ba mu xeexee yàgg na, 2012 ba mu faloo laa ñàkk d'accord ak moom. Waaye kon nag, waaye ñi ànd ak Sonko nag, li ci bëri li ñuy def dafa xaw a doy waar. Mooy ku ànd ak Sonko ñu saaga la, bonal la, te loolu baaxul. Dañoo nekk ci réew démocratie, kum neex faral kala neex. Yow nag jàppal ni Sonko gën ci réew mi rek, waaye kum neex faralal kala neex. Te mbir soo koy wut day ànd ak yaru. Man mi suñuy doon sànnil carte, Sonko lay sànni sama carte. Waaye nag lii ñu bëri, ñi ci bëri nag, du ñëpp sax, ndax ni mbir moo gis di nga gis am ñoo xam ne am na ñu ca baax, am na ñu jub, waaye ñu ci bëri nag moom da soo waxee dara rek te xaw a contre Sonko ñu saaga la, te loolu baaxul. Dañuy saaga ay kilifa, di saaga kii, te loolu wóorul daal, wóorul ci réew. Te réew su naree, li ñu koy waxee, su naree suqaliku, il faut que mu ànd ak yar. Te réew mi su neexoon ba lépp doo ku liggéeyut fayee ko sax te yaruwuñ, réew mi du neex. Waaw, te réew mi du neex. Loolu laa amoon lu ma ci yokk.
Sëñ Basmala, may lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ne képp ku nga xam ne soxla nga ko rek, moom nga woo ko ci numéro yi nekk ci écran bi, wala nga fekk ko fii ci këram ci nga xamante ni mooy zone de captage, soriwul dara ak fi nga xamante ni moo di station bi, station Elton bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñu doon seetaan 4appuis, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ci yeneen ñi waxtaan.
Jërëjëf.